Mouss.
Oui, Pape.
Na nga doxalee?
Waaye maa ngi sant rek.
Alors yaa ngi studio 14 tey ci suba, gis nga sama ñaari gan yi.
Waaw, ay ndaanaan lañu.
Tey de xanaa kontaan nga, ndax defe naa kenn du la jiitu ci suñuy date.
Xam nga, non, déedéet, man moom date bu ngeen jàpp rek.
Waaw.
Ma jàppale leen ko, mais Pape.
Waaw.
Dama bëgg ñaari mbégte.
Waaw.
Benn mooy vieux Mag Fay moomu toog.
Waaw.
Ndaanaan la, kenn werante wu ko.
Dëgg la.
Assane Ndiaye mi ngeen indi sànq, dégg naa ko, way na sama doom, way na sama sëriñ, mu di Saliou Amar.
Ndeysaan.
Ne ko loolu rek mbégte mu rëy lañ ci àndal.
Man de woy boobu mu woy sax, xanaa rek ngir fonk gi ma fonk Cheikh Amar rek, ma jox ci Assane 2 million. Waaw.
Oui ma.
Yàlla baax na.
Pape.
Payoor day bette.
Waaw, ma ne kon gaawal joxe, ndax xam naa ne.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñu joxee, yow li nga joxe dootu feeñati. Gaawal joxe kon.
Waaw, waaye wuy ma.
Waaw.
Àddina technique la rek.
Waaw, loolu am na.
Ma joxee ñaar.
Waaw.
Yàlla baax na.
Te da nga koy njëkk a joxe, joxe ko ci télé bi.
Léegi nii kon ma bëmax la comme ça boo paree ma joxe ko.
Man moom li may joxe Grand Théâtre laa koy joxe.
Ma bëmax la.
Yaa ci des, Pape.
Jërë ngeen jëf.
Ñëw ci yéen kaay ñu xëyandool ak lu aju ci Macky Sall mi nga xam ne ma nga jëm ca diwaanu Thiès. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne conseil des ministres décentralisé Thiès moom moo aye. Tey jii dinañu fa amal ab conseil interministériel. Suba nag ca benn dëkk ñaari gaar, Macky Sall ak ministre am fa la ñu jëm amal fa conseil des ministres. Yéen kaay bi di Observateur nañu waaye Macky Sall caaxaanul benn yoon ci li nga xamante ne ji moo di ngan googe ak anam yi ñu ko war a teexto. Observateur nañu lu jege lu ëpp 30 million la Macky Sall génnee joxe ko ngir wàllu accueil bi. Noonu nan lañ ko tëralee? Yéen kaay bi dañu ca 30 millions yooyee ak lu teg 19 millions yi dañu ko jël jox ko ñi nga xamante ne ji ñooy waa Thiès. Ville bu Thiès moom moo amee fukk ya. Yéen kaay bi nañu nag 20 millions yi la ñu séddale diggante Tivaouane ak Mbour, lépp aju rek ci teextu ki nga xamante ne ji moom moo di Macky Sall. Cheikh Kanté ak ki nga xam ne moo di Pape Dieng di doomi Thiès, Observateur nañu ñoom it génne nañu ci seen poste bopp jox militants yi ngir ñu teextu ab Macky Sall. Teextoom nga foofee ca Thiès, Observateur nañu bu ñu sàgganul nag ñaar dana ko yàq. Benn bi moo di am nañu gis ne Macky Sall ak 30 millions yi mu joxe ngir ñu teeru ko, yëf yi dafa néew. Am na it ñu commencé tuumal xaat ki nga xam ne moo di Seynabou Ndiéguène. Seynabou Ndiéguène mooy présidente conseil d'administration bu Petit Train Bleu. Moom nee nañu daal ca xaalis boobee ñu joxe daf caa jël 3 millions ak genn wàll, ne ko doon ñett dem ak moom, kenn xamul fan la féete. Ba tey ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Observateur, gis nañu fa kaddu Idrissa Seck. Idrissa Seck mi nga xamante ne ji moom mooy maire bu Thiès. Yi la kaddu la wax, nee na Thiès xaarul lu bari ci ngan ga fa ki nga xam ne moo di Macky Sall di amal. Moom Macky Sall kan moo koy teextu? Ñi naan Idi lay doon, ñi naan Yankhoba Diattara lay doon. Observateur leeralal nañu ko ci biir. Nee na li leer ba leer moo di Yankhoba Diattara moom mooy dem teextu ji ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall, waaye du Idrissa Seck. Idrissa Seck ñu fekk ko ci xët mu njëkk journal bii di Sud Quotidien. La ko fa indi, yéenekaay bi wax na ko. La mu jàpp moo di lu aju ci chantier Thiès. Observateur Sud Quotidien nañu grand sabotage moo ci am, ndax foofee jamono ji ñuy wax mbiru chantier Thiès, lu so toll ci 70 projet la ñu naaloon teg, waaye ci 70 yooyee yéenekaay bi nañu am na ci 18 yoo xamante ne ji kenn dooru ko, am na ci 17 di 17 yoo xam ne dañu koo door yeggale wuñu ko, 35 projets yoo xam ne liggéey nañu ko ba mu sotti, foofee la ñu ko teg, lijjanti wuñu ko. Yéenekaay bi jàpp ne loolee kon ak sabotage la. Ñu dem lijjanti ji leneen muy li nekk ci xët mu njëkku Le Populaire ak kan? Tahibou Ndiaye cadastre. Tahibou Ndiaye ma ne woon ca kaso ba, Populaire xëy ñu xamale moom Tahibou Ndiaye génn na, toog nag dellu Ndiaye xaarab àtteem, waaye liberté conditionnelle la amee. Journal bi nañu ci contrôle judiciaire lay nekk. Lii la Populaire xëy ci xëtam mu njëkk bu ko ca feelu mu di Tahibou Ndiaye mi amee liberté conditionnelle moo di Walfadjri. Tahibou Ndiaye génn, waaye nag lu aju ci liberté provisoire bu mu joxe rek gars yi gëntal ko. Direct Info xëy xool yi xam lan moo tax loolee mën a am. Yéen kaay bi nañu en tout cas yëfi ci diggante ñett ñi la: Aminata Touré mi newoon Sidiki Kaba léegi ak Thierno Ousmane Sy mi nga xam ne la nekk ci Observateur. Tey wax ci wàllu lamb ca laay jëm, ndax tey ji dafa xëy ci ki nga xamante ne moo di Bombardier. Moo di ñu fekk ko mu faatu ci néegam, kañu ne moo ko faat, ñu fekk ko ca néeg ba, ñu tëj leen ko.
Jël nañu ko, mi ngi tudd Abou Ngom, toll ci 19 ans, ma nga cosaanoo fi nga kat yi la mu leen dénk. Observateur jot na ko ba xëy ko siiwal.
Tailleur yi ci Sénégal yëpp commandé naa fa ay yére.
Oui ma.
Commandé naa ci Maam Khoudia, commandé naa ci Nadoura.
Ak kan?
Commandé ci Modou Faye.
Ak kan?
Commandé naa fu ne.
Waaw, mais Maa la xaw ëpp taxawaay.
ndax ñaari bis la. Waaw. Guddi gu ne.
Waaw, ma ne.
Juróomi mbubb.
Waaw, ma ne.
Pour mesure yi lay wax, déglu ko.
Xam nga maa la ëpp taxawaay.
Waaw.
Boo ci amee bu la ëpp rek jox ma ko, dégg nga.
Déet, yëpp yëppay buubu.
Nan nga wax sànq meebu.
Dama koy meet. Allez, à demain. Merci beaucoup Mamadou Mouhamed.